أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بطلعته انفلقت الأنوار وانبجست الأسرار، سيدنا محمد سيد ولد عدنان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokku jullit yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu xaq te di leen baal, di jiital ci nuyoo bi rek kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju bare, di ñaan ci Yàlla itam suñu réew mi di Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm, yal na fi Yàlla saxal jàmm, bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allahu, di ziyaara mbokk yi nga xamante ne saa su nekk rek ñu ngi ànd ak ñun ci seen émission Islaax, muy émission bi nga xamante ne ni bàyyiwul dara diine, di émission bi nga xamante ni itam yéen a ngi ciy ànd ak seen mbokku Seyda Khoudia Diop bu Ashabul Yamin. Macha Allahu, ci seen télé gox bi nga xamante ne macha Allah mel na ni askan wi yépp ñu ngi ànd ak moom ci ay émission am, ci liggéeyam bu rafet. Macha Allah, tey nag mu mel ne seen émission Islaax nag dafa andi gan, gan gu am solo, muy Seyda Khady Loum. Macha Allah, muy jigéen ju ñëpp xam ci jàmbaaram ci diine, ju ñëpp xam itam ci liggéeyal l'islam. Macha Allah, tey nag ñu fas yéene ànd ak moom ci émission bu ama ama am solo. Waaye émission bi nag ñu fas yéene koo tënk rek ci jigéen ju baax, jigéen ju tedd, ndax jamono ji ku nekk ñu ngi xaar bés bi nga xamante ne bés bu ama am solo la nag ci askan wi yépp, muy bésub màggal gi nga xamante ne ñu ngi koy waajale ci sang bu tedd bi nga xam ne liggéeyam bu rafet ci digganteem ak boroomam moo ko may li mu am, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Kon kooku tey bu ñu fi teewee fas yéene waxtaane ki nga xam ne mooy way juróom bu jigéen, ndax tey jii dañuy wax nu doom mel rek bare na loo xamante ne ni way juróom moo ko ko liggéeyal, ndax jigéen moom mooy société, comme ni ñu ko waxee. Macha Allah, ñu fas yéene cee ànd nag ak suñu mbokk Seyda Khady Loum ci njàngale mu tedd, njàngale mu sell mi nga xamante ne ni macha Allah waajal nañu ko ci bésu tey bii nag. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan, kon dañ koy bàyyee kàddoo gi rek mu daal di nuyoo nag, ñu fas yéene nag dugg nag ak seen waxtaan ci soxna su tedd soos nga xam ne moom lañ leen doon waxtaanal wax léegi, muy soxna Jaariyatullaahi Maam Mariama Bousso. Su ko defee yaa Seyda, dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne jamono yi ñu ngi bàyyi xel. Macha Allah, ayo bismillah Seyda.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaai sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala xayri xadimihi dil habli al matin, wa ala man iqtafa asaaruhum illa yawmi din. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox kenn ku ci nekk sa wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu musuloo ci seytaane nag, waaye tàmbalee ci turu Borom bi subhanahu wa taala, sant ko cant gu amul àpp ci xéwalu yaatu yu ñuy defal saa su ne te mënuñu koo takk. Waaye di julli ci sang-sang yi, yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant a Cheikhul Xadim kaana lahu bi karimil baaxil Xadim. Di nuyu kilifa kër gi nga xam ne moom lañ fi fekk. Waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi. Ku mel ni Seyda mi nga xam ne mooy di suñu mbokk, di suñu soppe, di suñu wëllëre, di suñu mbokk asxaabul yamin. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara Seyda Xujja, di la jox sa wàccuwaay kawe ci sa mbaax ak sa oyof ak bëgg nit. Di nuyu nag, jarul sax ñu ci jaar, waaye di nuyu suñu kilifa aada yi, di nuyu suñu kilifa diine yi, bàyyiwuñu kenn. Di ziyaar ñëpp, di ñaan Yàlla suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ni moom la ñu dugg, di weeru islaam, di weer woo xam ne weeru jullit yépp, umma islaam yépp la, muy weeru safar wi nga xam ne moom la ñu dugg, nga xam ne ku tedd ki dafa wax ni: yaa qaidan lii duuna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaax fi safar.
Sëñ Tuuba Xaadim Rasul kaana lahu bi karamil baaxil wax ni weer wii day nga xam ne mooy weeru safar, suñu borom wammatal na ma ci loo xam ne suñu gàccaal na ay fàggu ak i ngànnaay. Kon weer wi weeru jullit la, waaye weeru umma islam bi yëpp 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 la. Kon soxna Xujja, kàddu gaa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seyda, ñu kontaan ci ouverture bu ama am solo boobu nga xamante ne def nga ko, ànd kook mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne saa su nekk rek ñu ngi ànd ak ñun ci seen émission Islaax. Comme niñ leen ko doon waxee rek, saa su nekk Islaax mu ngi nii rek, laaye biir rek moom moo ko tax a jóg, jubbanteeg joyanti, macha Allah. Comme ni ma leen ko waxee woon léegi nag, fas yéene waxtaane soxna su tedd muy suñu maam Jaariyatullaahi. Waaw, ci ay point nag yu ama am solo yoo xam ne ñu ngi ci fas yéene ànd ak ci ñu Seyda ci njàngale mu tedd mu sell mi nga xamante ni macha Allah ànd na ak moom. Waaw, ci ay tomb comme noonu Seyda, tomb bu jiitu mbokk yi, dañuy waxtaane rek ki nga xamante ne ni moom mooy maam Jaariyatullaahi ci ak ganeem àdduna, macha Allah, muy mawliduha. Ndaxte nit xëyuta xëy rek nee nañ ne cëpp ci jamono. Dafay am nag fu mu jaar. Mel na ni am na way juru góor ak way juru jigéen. Waaye bëri na kuy wax maam Jaariyatullaahi, waaye tam xamoo fan la ganee àdduna. Waaye nag Seyda, tey bëri na ci ñun jigéen ñi ñoo xamante ne ni sopp nañ ko lool, bëgg nañ ko lool, te itam bëgg nañ Yàlla yenkiwal ñu lenn ci ay jikkoom yu tedd yi mu yoroon. Waaye tey nag bëgg nañoo xam moom fan la ganee àdduna, moom mi nga xamante ne mooy suñu maam Jaariyatullaahi.
Bismillah. Soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso nekkoon jigéen joo xam ni jigéen ju sell, ju baax, ju lewet, waaye mi ngi gane jamono ci atum 1833. Mi ngi génn àdduna it ci atum 1866. Dundam gépp nag nekk 33 at. Mu gàtt lool ci zahir. Moom soxna Jaaretullaahi Mariama Bousso mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Gollare ca Fuuta. Dundam gi nag ni mu tënkoo noonu te gàtt, noonu la amee solo. Mu feeñ ci ay ñaari wayjur, xam naa dinañ ci dem ci kanam bu ñëwee ci askan wi. Waaye li am solo mooy mi dundam 33 at la. Mu nuru ko nag turandoom bu baax boobu nga xam ne mooy Sayyidatuna Mariama, mi nga xam ne mooy wayjuru Seydina Isa alayhi salaam. Noonu ñu ko dut ko tuddeewee, noonu la ko jël duppee ci lépp. Kon gis nga turandoo ni mu amee solo ci mbaax ga ak ci sell ga, waaye ci mën a jaamu Yàlla ga. Ak seen at yi it noonu lañ ko tolloo, ndax ku ne xam ne ni Sayyidatuna Mariama 33 at rek la dund. Mu sell ma mu nga xam ne mooy turandoom. Moom Sayyidatuna Mariama moomu mu jël ko nag ci ay jikko, ñu nuroo ay jëfin, nuroo ay doxalin, waaye ñu nuroo lépp. Moom Sayyidatuna Mariama moomu nag moom lañ duppee soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Mu nekk koo xam ni xam naa dañuy barkeelu ci moom. Nga xam ni kii nga xam ni mooy ku tedd ki, di doomam ji nga xam ni moom la ñëpp di wax, nga xam ni moo waral bés bii nga xam ne moom la ñu ñëpp di waajal muy 18 safar. Moom it diggam ak tubaab yi, liggéey bi yëpp, dem beeg dikk beeg lépp rek mi ngi tënku ci 33 at, muy dund soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Moom la wax way turandoo ba bu sell ba ni ko, wax ko ni ko: yow Mariama mu mag ma lay wax nag. Waa kay, fuzti bi zarfil xasanaat sayidatan li muxsinaat Mariama fuqtil muqinaat inda allazi lam yudrak. Moom sëñ Tuubaa loolu la wax sayyidatuna Mariama mu mag ma, ni ko: yow Mariama, mbooleem dabal teraanga yi day tuufoo nga ko. Yow Mariama, képp koy jigéen te di sang tey rafetal, yow yaay sangam. Waaye yem ca mu ne ko: yow Mariama day, képp koo xam ne yaa dangaa ragal Yàlla tey sellal, yow yaa ko gën a kawe. Kawe nga leen kawe goo xam ni kenn mënatu la cee dab te kenn dootu la cee dab. Kon kooku mooy Sayyidatuna Mariama. Ñuy waxtaanee jëmm joo xam ne ju am solo la, waaye su ko defee dañuy àbb rek def istiaara ci waxi Cheikhul Xadim, kaana lahu bi karami baaxil Xadim, lim doon jooyee sang yu baax ya.
Ndax képp soxna Jaara mi dafa bokk ci sang yooyu. Waaw, xuqal bukaa ala saadaati amwaatin tabkil araadi alayhim kas samawaati. Mu ne abki alayhim wa arju fil bukaai gadan ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati. Mu ne sang yu baax ya jooy yell na ci ñoom.
Dëgg la.
Maanaam sang yu baax yi fi ne woon, nitu Yàlla yi. Xam nga suuf ak asamaan boo baaxee boo fi jógee dañ lay jooy. Waaye du ñëpp la ñuy jooy de. Xam nga Firawna ak ñu mel ni moom suuf jooy leen, asamaan jooy leen. Waaye nit ñu baax ñi asamaan ak suuf dañ leen di jooy ba tey te duñ fi jóge. Sëñ bi wax nag ni sang yu baax yooyu nga xam ne suuf ak asamaan ñu ngi leen di jooy, man sëñ Tuubaa de maa ngi bokk ci ñi leen di jooy. Waaye nag di yaakaar nag ci jooy yooyu ngërëmal Yàlla ëllëg. Yàlla na nu ko Yàlla defal. Kon soxna si, lii mooy feeñ ak feeñu jamonoom rek liñ la tënkal. Bu ñëwee ci askan wi dinañ gën a leeral fi mu bokk yëpp ak ñi mu bokkal ci réew.
Am na solo ci ni nga xamee ne noonu nga indee ak juddoom, ndax yaa ngi xamal mbokk yi que ne mu ngi ganee àdduna foofee ca Gollare. Ndax bëri na tey ñu sopp Maam Mariama Bousso, waaye nag xamuñu ne mu nga meññe ca Gollare. Macha Allah, loolu leer na. Waaye itam ci biir waxtaan bi itam yaa ngi xamal nit ñi ne leen ñu ngi ko duppee Mariama mi nga xamante ne mooy yaayu Isa ibnu Mariam. Macha Allah, mu jër ko it ay jikko. Macha Allah, ndax Mariama ku nekk xam na turam mooy dëkkaale Yàlla. Te ki nga xamante ne tey mooy wayjuru Serigne Touba di Maam Jaariyatullahi Bousso, xamee nañ ko miine nañ ko jaamu Yàlla googu nga xamante ne yaa ngi ñuy xamal ne ñu doon nañu ko ca turandoowam mu sell wa, muy Mariama mu sell ma. Macha Allah, Seyda, ñu kontaan lool ci ouverture bu ama am solo boobu ci judd ci gën ak àdduna ki nga xamante ne ni mooy soxna su tedd si nga xam ne yaayu ñëpp la, muy Maam Jaariyatullahi. Waa Seyda, gis nga ginnaaw ba nga xamante ne ni xamal nga ñu ne ñu mu ngi ganee àdduna fële ca Gollare, waaye nag am na aw askan. Waaw, ñu doon sàkku ndax mën nga ñoo leeralal aw askanam moom mi nga xamante ne moom mooy suñu maam Jaariyatullaahi.
Soxna Khoudia, nga laaj lu am solo. Ndax bu nee nit, faaw ñu ne askan. Askan dafa am solo lool.
Dëgg la.
Askan moom mooy nit.
Dëgg la.
Askan dafa am solo ci nit. Waaye buñ nee yan moo lan mooy askanu soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, dañ naan rek xasibatun nasibatun.
Ndeysaan, am na solo Seyda.
Am na ngor, am na ngor, am na diine, waaye it ku am askan wu baax la. Askan wu baax ci la feeñ jamono, waaye it ku am ngor la.
Ku am ngor la.
Waaw kay, kooku mooy soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso aw askanam. Mu bokk ci nag ay wayjur yu baax. Ay wayjuram, buñ nee kan mooy wayjuram bu góor, ñu ne Serigne Mouhamadou Bousso. Serigne Mouhamadou Bousso mooy wayjuram wu góor. Buñ nee wayjuram wu jigéen, ñu ne Maam Aïchatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci soxna Asta Waalo, mooy wayjuram wu jigéen. Kon ñaar ñii ñoo ko meññ moom soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Kon Mbusoobe ak Mbàkke ñoo ko meññ moom soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Mu am solo nag ndax ñaar ñi ko mel ni kenn ku ci nekk soo toppee càllalaam dafay dem ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, ki nga xam ne di Sëriñ Bousso la, Alaaji Muhammad Bousso ca Gédé, dafay def istixaar, ñu wan ko ay maamam, takk benn càllale ci ndiggam, def ko ay bul, muy dem ñu naan ko diw diway baayam, di ko bind noonu ba ci Seydina Ali, ba ci Seydina Ali ak Xasan. Kon moom sëtu Xasan la, sëtu Fatima la, waaye sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Incha Allah.
Waaye boo ñëwee ci tamit askanu Mbàkke it, ñoom it seen maam dafa dem ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Mbusoobe ak Mbàkke ñoom fa ñu jaxasoowee dafa yàgg. Ñu ngi jaxasoo ci dëkk bu ñuy wax Xobe. Ñoom ñaar foofu la ñu daje, foofu la ñu jaxasoowee, Mbusoobe ak Mbàkke. Waaw, ñoom foofu la ñu jaxasoowee, foofu la ñu daje. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ni Mbusoobe ak Mbàkke ñu ngi daje ca Xobe, foofu la ñu njëkk a xamantee, foofu la ñu dencantee ñoom ñaar seen ñaari maam yu baax yi. Foofu la ñu dencantee ba mujj gi lii lépp daal ciy feeñ. Seen ñaari baax yi foofu, ñaari maam yu baax yi foofu la ñuy dencantee. Li indi loolu mooy lan?
Soxna Jaaratullaahi Mariam, maamam ju ñuy wax Mouhamad Bousso moo doon wër rakkam ju ñuy wax Seydina Ali Bousso. Ba ñëw ci dëkk bu ñuy wax Xobe. Xam nga nit Yàlla yi.
Waaw, macha Allah.
Yàlla dogal li xew bi am.
Am.
Taw boo nga xam ne ak ngelaw loo xam ne kenn ñemewul a jug. Waaye ci taw bi soxna si moom bi mu ñëwee ñëpp tëju nañu. Kenn ubbiwul.
Te boobu mi ngi Xobe.
Te mi ngi taw waa dëkk bu ñuy wax Xobe.
Dëgg la.
Foofu la Mbàkke ak Mbusoobe, foofu la ñu xamante, foofu la ñu dencantee seen ñaaru maam yu baax yi.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka way na ko. Ci loolu ba mu gisul fu mu dugg, mu taxaw di jàng alxuraanam. Yore gaalam ak ay bagaasam. Di jàng, yor téere alxuraanam. Taw na ba sewet, daraam tooyul. Li ko wër dara tooyul. Bi Yàlla dogalee taw bi sewet, Sëriñ Xobe Siise génn gis ko. Daat koy dalal.
Ndeysaan.
Laaj ko. Dalal ko ne ko ah, mu xam ni kii day ku baax la. Mu xamal ko ni ko day wër rakkam.
Dëgg la.
Mu ne ko xam ni kii nit ku baax la. Gis nga sunu jamono ji, soxna Xujja, ñun xooluñu nit ku baax, xooluñu mbubb, xooluñu askan wu baax. Xam nga lu ñuy xool? Luxe la ñuy xool, boroom étage ak boroom société. Waaye moom ba mu ko xoolee xam ni kii ku baax la, su ma jëlee sama doom ju baax jox ko ko, dina am meññeen wu baax. Daa jël doomam ju ñuy wax Xujja Su Siise jox ko ko.
Mu nekk soxnaam.
Mu nekk soxnaam. Ñu am ci doom ju ñuy wax Soxna Buso.
Buso, macha Allah.
Soxna Buso moomu moom leen jël jox ko maam Maharam Mbàkke.
Ndeysaan.
Maam Maharam Mbàkke moomu jur ci doom ju ñuy wax Ahmad Soxna Buso.
Ndeysaan.
Ahmad Soxna Buso jur ci doom ju ñuy wax maam Aïsatu Mbàkke, di maam Astawaalo. Mu jur ki nga xam ne mooy Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Macha Allah.
Kon Soxna Jaara dafa bokk ak waa réew mi yépp.
Ndeysaan.
Ndax maam Maharam Mbàkke moom nga xam ne mooy maamam, moo jur waa Tiwaawan.
Waaw.
Fa la ñu soqi ko. Ndax ku ne xam na ni Ceerno Farimata Mbàkke moo jur doom la ci maam Maharam. Waaye moom moo jur kii Soxna Mati Joosi. Mu jur maam Ousmane Si. Mu jur maam Alaaji Malick. Mu jur sëti Alaaji Malick yëpp ak doomi Alaaji Malick yëpp.
Macha Allah.
Waaye tamit Ceerno Farimata moom moo jur Soxna Xari Mbàkke. Mu jur Soxna Mati Joosi, mu jur Ngañ Xari Ñang. Mu jur maam Sefiyatu Ñang, mu jur maam Abdou Aziz Sy Dabaax. Waaye moo jur it waa, boo nee waa kër Hadi Touré yi, fa la ñu bokk.
waaw,
Boo nee Xaadima Jaxate Kala, fa la ñu bokk. Kon ñi fi baax ci réew mi ñëpp ñu bari, ñu ci ëpp, kon askanu maam Maharam Mbàkke lañ. Kon ñii ñooy askanam yu tedd yi nga xam ni ñoo bokk lépp, mu bokk ak réew mi ñëpp. Kon Soxna Jaara ñëpp la bokkal ci réew mi. Mënta dem bàyyi kenn. Moom kon bu soobee mbee kii Mbàkke ñoo ko meññ. Ñu sell ay cosaan comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee rek.
Macha Allah.
Waaw, ay ko ci ñu sell ay cosaan rek.
Macha Allah, Seyda.
Ay sërif lañ ca bawoon, mooy ca bu yàgg rek.
Waaw.
Ay sërif lañ ca bawoon. Waaw, mooy bu yàgg rek. Ñoo ngi noonu.
Ba tey teddange googu.
Ay yaaram lañ, ñoom dañuy yaarami Mbàkke. Loolu la wayoon wax ko sëñ Fàllu. Waaye way woowu rek mën nañ koo waxal ku tedd kii di Soxna Jaara. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam. Kon ku tedd la. Ay bu ñu nee askanam daal, mi ngi noonu, ku tedd la te ku baax, fu baax it Bismillah.
la bokk. Macha Allah. Seyda, am na solo. Ndax comme ni nga ko waxee rek, nga gis ne bu njëkk ba, niñ daan tànnee dafa amoon solo. Ndax saa su nekk rek ak mbaax lañ daan xool ci nit, daan maye. Waaye nag mel na ni ci jamonoy tey ñu ngi xool daraja comme ni nga ko waxee, étage yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne lépp rek mbiri àdduna la.
wallaahi,
Waaye mag ñi dañoo muusoon. Ca jamonoy démb ya dañoo muusoon. Ndax ñoo nga daan wut meññant bu rafet, meññant bu baax ci leer. Ndax ki ñëw ci ab dëkk di wër rakkam, Yàlla def muy taw taw bu yéeme boo xamante ne ni maanaam la ko aaroon mooy téere alquran ba mu yoroon ak ay bagaasam. Ñu ne fa mu toog tooy sax defu ko. Ndax na ko Yàlla aare. Ñu ne boroom dëkk ba ba mu génnee nu mu def, xool ko xam ne kii nii kat ku baax la, ku ko may doomam, su ko mayee doomam dana ci am meññant.
Jiw bu baax.
Mu ngi noonu.
Wal baladu tayyibu
Yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Macha Allah, Seyda. Gis nga mu ama am solo lool. Ba tey ñii ñëpp meññ ci. Ba ki nga xamante ni mooy suñu maam Jaariyatullaahi mi ñuy waxtaane tey, ñu ne tey foofu noonu la bokk. Mu ci diggante Mbusoobe ak Mbàkke yu, macha Allah. Kon ayadahullah wa nasara. Moom nga xamante ne ni mooy suñu maam ji tedd jooju nga xamante ne tey moo ñu meññal soxna su tedd si nga xam ne ku nekk rek bëgg ngaa mel ni moom. Waaye Seyda, loolu am solo. Moom maam Jaariyatullaahi, jigéen dafa doon royukaay. Waaye moom miine nañ ko am njàng. Waaw, ndaxte booy xool bu njëkk ba am na ci ñoo xamante ne gëmuñu woon njàngum jigéen. Waaye nag ci mag ñi am na ñoo xamante ne seeni doom fu ñu gimmee rek ca daara ja. Ndax moom maam Jaariyatullaahi, ndax mun nga ñoo wax lenn rek ci am njàngam? Ndax aw askanam riche na. Ay nitu daara lañu woon. Waaye moom nag, ndax mun nga ñëw indi lenn rek ci am njàngam moom, macha Allah?
Soxna Xujja, nga laaj lu am solo. Muy njàngum soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Waaw, njàng léegi sax xam naa léegi ni nu ko jëlee nii léegi nii nii nii. Jamono boobu néewoon na.
Wallaay ndeysaan.
Néewoon na lool sax.
Wallaay ndeysaan.
Waaye soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso njàngam, buñ koy wax faawu ñu wax waajuram.
Wallaay.
Ndax moom fi mu bokk la. Xam-xam rek moo leen ñor. Xam-xam ba ñu tudde leen ay leer. Ndax xam-xam leer la. Xam nañ xam-xam leer la. Banu Balla aqmaarun fal shay fal ashyaaxu anjumun wa ahmadun shamsun anaarat lana Tuuba. Loolu la sëñ Moussa Ka wax, nee na ngir ni Balla. Nee na ñoom ay weer lañu. Waaye sëriñ si doon ay biddéew.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag Ahmadou Bamba mi moom daa ñëw nekk jant boo xam ne moo ñuy leeralal Tuuba. Loolu fu mu ko jële? Fam ca xam-xam ba ak fa mu bokk.
Fa mu bokk.
Moom soxna Jaara njàngam bi mu jàng yépp génnul ay peeg yi ay waajuram.
Ndeysaan.
Xam nga ku ko dalal jàng? Soxna Astawaalo mi waajuram bu jigéen.
Ndeysaan.
Moo ko dalal jàng. Jàngal ko alquran ba mu mokkal.
Ndeysaan.
Xattan wa tilaawa. Ci 11 at.
Ndeysaan.
Bind na, mokkal na alquran, bind na ko. Soxna Jaara bind na 40 kaamil.
Macha Allah.
Ak âge bi mu am, 33 at, nga liggéey ci loolu. Ah, soxna Jaaratullaahi, bi ko waajuram jàngalee ba mu jàng alquran ba mokkal, yamu ca de. Xam nga lu mu ko def? Jàngal na ko fiq, jàngal na ko tawxiid, bayaan, ilmul badia, maani, jàngal na ko xadis, xam-xam mu mustalahul xadis, bàyyiwul dara. Bépp xam-xam bu nit di jàng rek muy sharia, tasawuf, xam-xamu zahir ak baatin, jàngal na ko, def na ko ci doomam jooju di soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Macha Allah.
Kon kooku xam nga ni kon kooku yaayam du niti kese.
Déedéet.
Soxna Jaaratullaahi, yaayam di soxna Astawaalo, nit la waaye ku Yàlla waajal la. Ndax moom soxna Astawaalo wax nañu ni nii way juru soxna si, gis nga yaay ni mu amee solo.
Wallaay ndeysaan.
Ok, gis nga soxna Astawaalo moom dund na 138 at.
Ndeysaan.
138 ans. Gis nga ci 138 ans yooyu, bi mu amee 30 at la tàmbali di xaaj kaamil bi, di ko naafilaa juróom-ñetti rakkaa ci guddi gi.
Allahu akbar.
Te loolu def na ko 108 at
ci jigéen.
Ci jigéen. Muy ñaata? 138 ans. Kon mu doog a génn àdduna.
Ndeysaan.
Kon moom dundam gépp da ko doon jaamu Yàlla. Waaye da daan jàngale alxuraan, di sol garam bu bam tekki laa fa. Danga naan sax kii góor la wala jigéen, ndax bañ melokaanam sax nit ñi di ko xool, di ko xemmem wala leen.
Ndeysaan.
Jàngale rek moo doon yitte. Ba soxna Jaara njàng moomu ko xam ne moom la ko way juróom yaree muy jàngale, dafa dem ba daara ji nga xam ne moom la yaayam yor ci kër gi. Soxna Jaara da daan jàngal ay moroomi soxnaam. Ñi yaayam waroon a jàngal, soxna Jaara mujj gi dafa leen di jàngal, di leen xamal seen wàllu diine, seen wàllu laab, di leen jàngal lu bari ci diine. Nga xam-xamu tasawuf, nga xam ni xam-xam bu yaatu la, diis na, naqari na, ñagas la, yoon wu ñagas la.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ni juróom-ñaari étape yooyu, benn bu ci nekk, nit Yàlla yi, góor Yàlla yi dañ ko daan def. Benn bu ci nekk buñ ko jëlee dinañ ci dem lu mat ay ati at doog koo jéggi dem ci beneen. Moom soxna si, maanaam mbooleem tasawuf Lu mat 4 at ci la ko jéggi moom dem yoonam. Moom soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Kon Yàlla mayoon na ko mu teel a jàng, mu teel a gimmi, waaye mu teel a xam. Gis nga am na téere bu ñuy wax Dalaa'ilul Xayraat, nga xam ne Imaam Jazuli moo ko taalifoon. Da koo teeloon a wattu. Da koo teeloon a wattu. Moom la ko tedd ki Xaadim Rasul wax ni moom la jël taalifaat ko, tudde ko Jaalibatul Maraaxib, ni xaaral ma toppandoo Imaam Jazuli. Ndeysaan, jël ko def ko ca géej ga, ne bu dee téere bi Yàlla nangu na ko dina ñëwaat. Muy Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne xasida gu am solo la. Noonu lañ toogee benn soldaar bu ñuy wax Muusa moo ko far ñëw indiwaat ko, mu mel na meloon, tooyul, xottikuwul dara, di dara manqué wu ci. Kon soxna si, maanaam bu ñu doon wax am njàngam akum njàngaleem daal, xam naa ni fa mu bokk moo tax, ndax ay maamam ñëpp ay waliyu lañ, waaye ay maamam ñëpp ay jàngkat alxuraan lan ak ay waajuram. Kon soxna si, njàngam mi ngi noonu, macha Allah.
Am na solo, ndax jigéen dafa di ko xamante ne dafa am responsabilité bu rëy ci société bi. Gannaaw bi nga ñu xamalee que ne kii di waajuram bu jigéen muy maam Astawaalo, moom moo ko jàngal ci peggam, ci bind ba ci mokkal. Kon tey loolu dafay nekk responsabilité nag ci képp koo xamante ne ni yaay nga.
Wallaahi.
Ci sonn ci sa ay njaboot ñu xam diine. Macha Allah. Comme ni nga xamante ne tey suñu maam ju tedd ji kat nii la ko defee woon kat ci suñu maam ñun itam, maam Jaariyatullaahi, muy maam Astawaalo. Ndax jigéen, dañu dégg ci benn boroom xam-xam muy wax ne ba ñu nangoo ni jigéen école la, ndax waruñu koo jàngal, yar ko ba fu mu dem nekk fa royukaay. Te tey lii nga ñuy xamal nii mooy li nga xamante ne tey moom la maam Jaariyatullaahi Yàlla yaayam def ci moom. Jàngal na ko, yar na ko ba fu mu dem fu nekk doon fa royukaay, ba ginnaawam sax royukaay la. Ndax li macha Allahu lu rafet li nga xamante ne nii macha Allah def na ko ci moom, muy ngay jigéen jël sa doom teg ko ci daara, jàngal ko xeetu fannu xam-xam yu nu mel, ndax li ne ci yow fexe nga ba yebbiwaat ko ci sa doom. Dafa bare nag koo xamante ne macha Allah mën nga nekk borom xam-xam, waaye tamit da ngay am problème mu sax éduquer sa ay njaboot. Waaye fexe ba téye leen ak sa téeméeri loxo, ba li ne ci yow nga ñaan Yàlla mu nekkaat ci ñoom. Jamono ji yaakaar naa ne doon na loo xam ne yitte jafe na lool. Waaye nag Seyda, bu ñu ci defee yitte comme ni ko soxna su tedd si defee, ba tey ñu mën cee am meññeent mu tedd mii, yaakaar naa ne Yàlla nañu jàppale. Ndax Yàlla moom ku ko lebal ker rek mu fay la guddi. Te kenn ku ci nekk li nga bëgg rek loolu la lay jox moom Yàlla.
Dañuy ñaan njort ci moom lu rafet rek.
Wallaay ndeysaan.
Tey ñaan suñu bëgg-bëgg rek Macha Allah.
mu ñu koy defal saa su ne. Kontaan nañ Seyda ci lu ama am solo loolu noonu, macha Allah, nga xamante ne rek yaa ngi ñu xamal nañ ci 11 ans wam ci la mokkal alquran. Waaw, ci bind ak ci mémoriser.
Bi muy am 18 ans ci la géeju ci xam-xamu tasawuf.
Wallaay ndeysaan, gis nga. Te jamono yaakaar naa ne jigéen bareetul sax ci 18 ans ñu naan la bind na.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, gis nga. Ba bay Wallahi, bay soobu ci Nga xamante ne ponkali Yàlla yépp ndeysaan moom la ñu géejoo ba jeex tàkk, muy géeju tasawuf boobu.
surtout ci jamono boobu sax. tasawuf jamono boobu.
Moo tax bu demee ci sootu naj mi, bari na ci loo xamante ne ndeysaan mag ñi ñoom daañu la ci xamal lu bëree bëri ci saar boobu noonu ci wàllu tasawuf. Moo tax nag kon sant Yàlla. Kon soxna si am na lu ko Yàlla mayoon, waaye nag lépp mu ngi ko géejoo woon ci ay waajuram. Moo tax waajur dafa am solo.
Dafa am solo. Xam nga soxna si, xam nga xam-xamu tasawuf li tax mu mat a xam, nga boole koog xam-xamu zahir bi. Xam nga zahir bi moo ñuy jàngal sharia.
Sharia, dëgg la.
Xam nga sharia moom ala kulli xaal képp ku dib jullit da koo war a jàng.
Da koo war a, moo yor kele bi.
Moo yor kele bi, ndax mooy jëfi kaw yi.
Wallaay dëgg la.
Waaye jëfi biir yi muy xaqiqa, loolu nit ku nekk tamit danga koo war a jàng, ndax mooy tax tamit nga gëm dëgg-dëgg Yàlla.
Relation nit
nga dégg nga boole leen ñoom ñaar ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa danaan na nga booy wut sëriñ, na nga boole ki boole ñaar yi, xam-xamu sharia ak xaqiqa, na nga leen boole. Ndax kii kat moo lay jàngal sharia, waaye kii moo lay wax Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Ndax boo basé woo ci sharia kese sax, sa xol dafay wow ba dootoo amati sax yërmande.
Wallaay dëgg la.
Te nag yow lépp da nga naan sabab rek la, lii mënul nekk.
Te Yàlla dina def dara ci lu dul sabab.
Dëgg la, dëgg la.
Day def dara ci lu dul sabab laa la wax.
Macha Allah.
Lu ko neex lay def.
Tey ci wax ci tuuti rek ci tasawuf, comme ni nga ko waxee, c'est comme ubbi nañ bunt bi. Sooy xool ci biir Alxuraan, Yàlla dafay waat ci ñaar. Yàlla day waat ci was shamsi. Boobati ko mu ne la wal layli.
Waaw.
Te benn bu ci nekk rek Yàlla xam na li tax mu def loolu noonu. Ndax tey ki la nanloo ci leer gi, bu guddi jotee it mu wax la li xawit ci guddi gi.
Waaw.
Kon te loolu yëpp dafay delluwaat rek ci mbiru Yàlla. Jéem koo xam. Ndax foo dem rek fekk fa Yàlla. Waaw, moo tax nag nit ki moom say principe yëpp rek na nekk xam Yàlla, dund ko ba pare di ko dundal. Lii moom fii ak mi ngi am nag, macha Allah, da ngay jeex rek di dem. Booy dund diine, diine gi nag di gën a neex ci yow, mel ne lem.
Yàlla
te lépp di Yàlla. Amin, incha Allah. Moo tax mag ñi daal yal nañu leen Yàlla fayal.
Yàlla fayal leen sunu mag ñu baax
ñi, alayhi salaam. Beneen bi Seyda, moom soxna Jaariyatullaahi amoon na borom kër, macha Allah, di moom it ku ñu ràññee, ku ñu xam ci xam-xam. Waaye jigéen itam dafay am relation ak boo xam ne dina ko dund ak borom këram. Moom Maam Jaariyatullaahi di royukaay. Te ñun dañoo nekk ci jamono joo xam ne fi mu toll nii, yaakaar naa ne sëy bu ñu sëqat am sax sooytul, ñu ne divorcé nañ. Sutura jeex, Seyda, ci sëy. Macha Allah. Gaaw a tas gi, Seyda, ci biir sëy. Jigéen ñi nangootunoo muñ itam ci biir néegu sëy, Seyda. Yooyu yëpp tamit nekk di li nga xam ne feebar la, virus la sax laa mun a wax. Ndax fi mu ne dañoo jàpp ne corona mooy virus, mais virus bi gën a rëy, Seyda, ci jamono ji, jàpp naa ne mooy sutura gi jigéen ñi ñàkk ci biir néegu sëy. Kenn nangootu cee muñ dara. Maam Jaariyatullaahi nag royukaay la, Seyda, ci valeur yëpp, ci côté yëpp, ci fànn yëpp. Waaye tey nag ñu soxla woon tamit relation bi nga xamante ne moom amoon na ko ak borom këram. Ba tey képp kuy jigéen rek di ñu seetaan, bu dee benn la sax nga jéem ko cee xam, roy ko ci, di ko dundeek sa borom kër, ndax Yàlla mën la may barke. Macha Allah, Seyda, ñu soxla woon nag relation bi nga xam ne Maam Jaariyatullaahi amoon na ko borom këram bu tedd googu. Damay bañ a jaar ci tur bi, Seyda, bàyyee naa la lépp, demal rek.
Sag mbaax la rek.
Macha Allah.
Non, sag mbaax la, sag mbaax la yow rek.
Aywa, ñu dem, macha Allah.
Ndax xam naa ne yow mii ñu invité di ñu laaj ci soxna si, fekk na géeju nga ci bu yàgg, waaye xam naa bëgg a laawee nit ñi biir rek.
Macha Allah.
Loolu la, sag mbaax la rek. Macha Allah, nga laaj laaj bu am solo.
Dëgg la.
Muy naka la nekke woon ak boroom këram ak kan mooy boroom këram.
Wallaay ndeysaan.
Loolu day, loolu mooy nanu jàngalaat suñu bopp.
Waaw.
Waaye ñu jàngalaale ñi soxna yi nga xam ne ñu ngi Waaw, ñu jàngalaale waat suñu bopp rek, ñu fàttali.
Seyda, man maa ngi taataan moom. Naa sama këll ngi noonu, soo paree rek jox ma ma.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amiin, incha Allah.
Soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso. Gis nga bi mu toll ci am boroom kër.
Waa, dëgg la.
Dafa am bés ku ñuy wax Maam Anta Mbàkke, Maam Anta Njaay Mbàkke.
Dëgg la.
Maam Anta Njaay Mbàkke bàjjan la ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Dëgg la.
Maam Anta Njaay moomu, xam nga kuy waajuram? Ibrahima Awa Ñang.
Ndeysaan.
Ibrahima Awa Ñang doom la ci Maam Maharam Mbàkke. Kon Maam Anta Njaay kon bàjjan la ci soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso.
Wallaay.
Moom Maam Anta moom, kii maa ngi wax Maam Anta Mbàkke, Maam Anta Njaay Mbàkke. Ok, nga xam ne moo nekkoon, nuñ koy waxee ci kàddu gi ma jaar ci rek pour mu leer pour ñu kii, maanaam wujjam.
Waaw, dëgg la.
Waaw kay, waaw kay.
Moo nekkoon
soxna Anta Njaay moo ne woon am aawo Maam Mor Anta Sali Ok, moo gis ni soxna si ku sell ku baax la.
Mbàkke, ndeysaan. Ndeysaan.
Te way juram kat yar na ko de. Waaw, way juram yar na ko, mu gis loolu. Mu ne boroom këram: man de boo ma joxee ndigal, gis naa soxna su baax soo xam ne boo ma joxee ndigal ma dem lijjanti ko, indi ko mu ñëw ci kër gi, man ak moom ñu ànd bokk di la liggéeyal.
Ndeysaan.
Xool loolu lan moo ko gën a rafet.
Baay, dëgg la.
Ñi baax nañ te sell te ragaluñu wujj de.
Wallaahi.
Wallaahi ragaluñu wujj, ndax ñoom danoo baax.
Wallaay ndeysaan.
Li ñu baax moo tax ragaluñu, ku baax du ko ragal. Gis nga ci loolu mu daal di mu ne ko ah, mu ne ko jox ma ndigal rek. Mu ne ko damay ragal ñu laaj ma lu ma dul am. Mu ne ko ñii ay nitu Yàlla lañ te ay nitu diina lañ. Kër ga ma jëm xam naa fa. Surprise. Mu dem waxtaan ak soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, doomam. Ni mu waxtaanee ak moom, soxna Jaara nekk ko am xel.
Ndeysaan.
Ni ko Dégg naa li nga wax, waaye dinaa ñëw ziyaar si ko. Comme waaju baax la.
Dëgg la.
Te nee nga ku baax la te waliyu la. Te nee nga dangaa bëgg ñu ànd ñëw liggéey liggéey bu rafet.
Waaw.
Te moom sax comme nitu Yàlla la, dinaa ko ñëw ziyaar si.
Ziyaar si ba pare. Dëgg la.
Gis nga bi mu demee ziyaar si ko, xam nga lan la fekk ca kër ga? Gisu fa ay étage de.
Waaw.
Gisu fa ay R+4. Xam nga lu fa gis? Ay taalu jàngukaay. Maanaam xam nga daara yi boo fa demee dañuy dajale ay matt.
Waaw, taal.
Ñu taal. Su ko defee ñuy wër taal bi nag, mu leen di leeral.
Waaw.
Ñuy jàng alxuraan. Ci la ñuy fanaanee jàng ba bu fajaree ci lay jóg di jàngaat. Mu ne ah, taalu daara ji fii daraa nga fi.
Dëgg la.
Kon fii mën naa fee ñëw jaamu fi Yàlla. Mu daal di ziyaar sëriñ bi ne ko, xam naa ni bis boo ñëwee ca kër ga day, samay bokk lu la laaj bul gàntu.
Dëgg la.
Ndax dinaa jaay samay takkaay jox la.
Ndeysaan.
Soxna Jaara, li am solo mooy can gi nga xam ne moo dem ci digganteem ak borom këram. Moom moo ko fàgg jox ko Maam Mor Anta Sali.
Allahu akbar.
Kon moom canam, moom moo ko lijjantil boppam.
Dëgg la.
Lu am solo.
Ndeysaan.
Kon ñun ñu bàyyiwaat ci xel loolu bu baax ci soxna yi.
Soxna yi.
Tey bañ di séentu xaalis bu wér. Ba tey it gis nga bi loolu amee, ba nga xam ni sëy am na ba noppi, soxna Jaaratullaahi ñu war koo toggub séet, ni ñu koy waxee toggub séet, maanaam mu war a, ñu war koo waajal, ay bokkam war koo waajal.
Waajtal gi.
Mu war a dem nag këram, kër Maam Mor Anta Sali.
Dëgg la.
Dem ca néegam. Biñ ko taajee lal basaŋ gi, bokk yépp toog, bàjjan yeeg ñépp toog ñuy waxtaan.
Ndeysaan.
Ñu ne ko yow day, yaa ngi dem di ci kër goo xam ne yaa ngi fay fekk nitu Yàlla.
Waaw.
Yaa ngi fay fekk waliyu. Yaa ngi fay fekk ku ñëpp yaakaar. Ñu bëggoon nag fii nga toog bala ngay jóg, nga waatal ñu ci Yàlla ni boo demee da nga fa jur doom ju baax. Keroog soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso lu mu def? Kaamil la laaj, kaamil.
Dëgg la.
Ñëpp ne ah waaw, gune gi mu laaj kaamil, ñu jox ko kaamil. Mu ubbi kaamil bi yem ci maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakinna rasulallah wa xaatimin nabiina.
Dëgg la.
Mu ni leen aaye bii ma yam day moo ma jaaxal, ndax lii mooy firndeel ni ab yonent dootul wàcc.
Dëgg la.
Ab yonent dootul wàcc.
Dëgg la.
Loolu la wax. Mu ne ab yonent dootul wàcc. Moo ma jaaxal, waaye day du ma fa jur, kon bu dul woon lool dinaa leen ni dinaa fa jur ab yonent. Xam naa du ma fa jur yonent.
Waaw.
Waaye dinaa fa jur koo xam ne darajaam dana kawe te ku tudd yonent bi tudd ko.
Tuddaale ko.
Muy Xaadim Rasul mi wax ni Darajati taalu.
Wallaay.
Dégg nga de li soxna si wax ba noppi.
Wallaay.
Waa kay, dinaa fa jur koo xam ne ku tudd yonent bi dana ko tudd. Muy kan? Xaadim Rasul.
Dëgg la.
Waaye mooy ki nga xam ne it nee na darajaam dana kawe loolu.
Dëgg la.
Muy darajati taalu wa laysa tanxafit.
Dëgg la.
Wa man naxaa minal wara xafit xufit. Sëñ Tuubaa mi wax ne sama daraja kawe na lool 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 te dootul suufe. Te képp ku jóg bëgg a suufeel daraja jooju, sama daraja moo lay suufeel.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku la fa am. Waaye kooku it mooy ki nga xam ne mooy fu ñu ne xaadim rek ni rasul, wuyu na li nga xam ne moom la way juram wa Moom la way juram wa waxoon.
Dëgg laay dëgg la.
Mu nekk it loo xam ni moom soxna Jaaratullaahi yamul ci loolu. Gis nga bi nga ko yóbboo ba mu egg ba toog ca kër ga, nu mu def? Dafa fekkaat bàjjanam ba nga xam ne moom lañ ko booleel.
Wallaay, muy maam Anta Ndiaye.
Muy maam Anta Ndiaye Mbàkke.
Mbàkke.
Nekk soxna su baax. Mu xamal ko ni ko man de damaa bëgg ñu waxtaan. Mu ne ko bismillah. Soxna Jaara ak yar bi.
Wallaay.
Mu ne ko bismillah. Mu ne ko man de damaa bëgg nga waatal ma ñun ñaar ñu wujje. Ñu wujje.
Waaw.
Waaw. Mu ne ko waa ci naka? Mu ne ko dañuy wujje ñun ñaar ba xam man ak yow kan moo fiy jur doom ju gën sa doomi moroom.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñëpp xam nañ ni ñoom dinañ am doom ju baax.
Waaw.
Ndax ñoom ñëpp ay nitu alxuraan lañ, ñoom ñëpp ay nitu Yàlla lañ.
Waaw.
Xam nañ te ñu ngi koy liggéey. Xam nañ ni ku ne dina am doom ju baax. Waaye kan mooy ci jur doom joo xam ni mooy gën Sa doomi moroom.
sa doomi moroom? Valeur.
Waaw kay, valeur.
Valeur.
Waaw, ndax ñoom ñëpp dinañu baax.
Wallaay ndeysaan.
Loolu la ko wax. Ndax ñun xëy na ñun ñu ngi wujjee ay takkaay. La ñuy wujjee ñun.
Wallaay gis nga. Waaw.
Ay or la ñuy wujjee.
Ci jigéen ñi tey ci biir kër yi.
Waaw, wala Loolu la ñuy wujjee.
ci bëri looloo leen sonal. Seyda.
Dégg nga, Wala lu ñuy wujjee mooy sama jëkkër man la féeteel, féetewul ak kee.
Waaw waaw.
Wala sama jëkkër jëndal na ma oto, du dem bàyyi ma. Ñun yooyu la ñuy tiitaroo.
Waaw, mu sonal la lool nag, Seyda.
Mu sonal la, da ngay sonn.
Doo nelaw.
Doo nelaw, da ngay am problème.
Nga sonn lool ndax wujje googu nga xam ne mbiru àdduna kasa la.
Mbiru àdduna.
Wallaay.
Te àdduna dafay yem, dafay jeex.
Dafay jeex.
Te fee du jeex.
Sariatul fanaa ila.
Maa ngi noonu.
Macha Allah.
Wal iyaazu billah. Léegi gis nga soxna si, ñaari soxna yu tedd yooyu, gis nga bi mu ko waxee lool, xam nga lu mu ko wax? Dani ko man day soxna Anta Njaay, dinaa fi am jant ak bu weer. Loolu la ko wax, waatal naa la man dinaa fi am jant ak weer. Muy dëggit, ndax am na fa jant, am na fa weer, ndax am na fa ku ñuy wax Cheikh Anta, maam Cheikh Anta boroom Gaawaan, muy maam Cheikh Anta Mbàkke. Waaye am na fa ku ñuy wax Serigne Afia. Ñooñu kii jant la, kii weer la. Kii jant la, kii weer la. Xam nga soxna si lu mu ko wax? Dani ko man dey ca yar ba ak teggin ba, doonte mënoon na koo tontu, dani ko may ma ba subaa dinaa la tontu.
Dinaa la tontu.
Wallaahi, ko wax.
ci xale
Ca suba ga mu dem waajal kafeem ba mu baax.
Ndeysaan.
Ñëw sukk ci tànki bàjjanam.
Waaw.
Xelil ko kafeem, jox ko mu naan, ne ko da nga ni woon de ñu waxtaan. Waaw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko da nga ni woon ñu waat kenn ku nekk ba xam din kan moo fi jur doom ju gën sa doomi moroom, nga ni di nga am jant ak weer. Waaw. Mu ne ko dëgg la, Yàlla na la ko Yàlla jox. Mu ne ko waaye man dey dinaa fi am koo xam ni day mooy nekk asamaan si. Ndax asamaan si moo ëmb jant bi, moo ëmb weer wi.
Ndeysaan.
Muy kan? Muy Xaadim Rasul mi wax ne rafaani rafiu fawqal kurama bi lafti xaarin bi mun nan lamtarima. Kooku mooy Cheikhul Xadim, kooku la wax. Kooku la ni dinaa ko fi am.
Dinaa ko fi am.
Cheikhul Xadim mi wax ne aji yëkkatiku ji yëkkati na ma ca kaw ba ma tiim mbooleem nit Yàlla yi yu ànd ak ay xéewal, ak ay may yi dul jeex. Waaye loolu lépp nag ànd ak du ma ci musa ndamu te du ma ci musa tiital. Lii la wax moom Xaadim Rasul. Kon kenn ku ci nekk Yàlla na la Yàlla jox na la ay doom yoo xam ne ay doom yu am qualité lañ, waaye ay doom yu valeur am, yu am ay valeur lañ. Mu nekkoon nag soxna Anta Ndiaye nag ci kër gi, doxalin wu rafet, daawul wujje ak moom. Def ko bàjjanam.
Waaw.
Mooy liggéey liggéey ba. Mu nga ca tool ya. Dégg nga?
Waaw.
Mu nga ca togg ga.
Wallaay ndeysaan.
Mu nga ca laax ba.
Wallaay ndeysaan.
Dafa dogaloon Maam Mor Anta Sali chaque matin, chaque saa yu xëyee suba teel, toggal ko laax bu neex, jox ko ko ndékki.
Ndeysaan.
Ba am na bés sax, xam nga mag ñi buñ takkee seen fas ba yéeg dootuñu dem. Mu ne ko man de, mu ne ko sëñ bi takk fas yi bay dem, mu ne ko ah, dangay dem, mu laax bi pare na de, waaye sëñ bi du tekki fasam. Ndax ñoom buñ xasee ba dem du ñu dëpp. Soxna si boolewu ciy wax de.
Waaw waaw.
Su doon ñun, dañ naan dem na.
Dem na.
Moo xam.
Moo xam, wallaay.
Waaw, wallaay moo xam la ñuy wax. Waaye nu mu def? Daa bàyyi ba laax bi pare, mu yekk ko, di topp tànk fas wi, tànk ak tànk.
Tànk, wallaay ndeysaan.
Ba egg fa nga xam ne fa la sëriñ bi gis na ni fii la sëriñ bi toog. Mu wàcceel ko ko fa, ne ko sa ndékki laa ngi nii kat.
Wallaay ndeysaan.
Booleeg wàññeekuwaat. Te toog sax defu ko.
Def toog.
Wàññeekuwaat, nga xam ne sëñ bi day ubbi fekk laax bi day nugg.
Waaw.
Mu mën cee xewlu.
Ndeysaan.
Yooyu bokk na ci ni mu nekk woon ak Maam Mor Anta Sali. Waaye bokk na ci li xew biig. Li xew biig su doon man, xam nga ni man du man génn moom du ma ko sax def. Ah, Taw bii ak ngelaw lii.
xalaatuñ ko. Ngelaw li, Seyda, ñu ngi xalaat lu ne.
Waa.
Wallaay.
Teeloo la sàkket.
Wallaay.
Fàtte la dem sa moroom.
Wallaay.
Loolu jigéen ju ko nangu fii, ah, mën naa ni loolu amatul de.
Wallaay ndeysaan.
Waaye soxna si Yàllaa ko waajal. Ndax Yàlla mooy waajal nit ki, mooy baaxal, moom mooy dimbali nit ki.
Wallaay ndeysaan.
Moom moo mën a jàppale nit ki. Nit ki dañ naan, dañuy wax nit ki, njàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Dëgg la.
Waaye nag na ñuy góorgóorlu tey sabablu, tey roy ci nit ñu baax.
dëgg la, Macha Allah.
Soxna Jaaratullaahi téye ko ba taw ba wàcc ci moom, ba mu ko xëyee suba, ba mu ko laajee, dañ ko yaa ma fi taxawloo woon te joxoo ma woon ndigal. Mu ne ko Yàlla pepp taw yii, Yàlla dina la jox doom joo xam ni lu toll ci ay mbooloo wala lu ko ëpp dinañ ko topp. Ba pare nag yaakaar ko àdduna ak àllaaxira.
Wallaay ndeysaan.
Soxna Jaara bu ñuy wax ci moom, di wax ci digganteem ak maam Anta Njaay, di wax digganteem ak maam Mor Anta Sali, duñ fi jóge ci ay mbaax yoo xam ne nekkoon na ko ak ñoom, ak rafetal, ak kóllëre, ak jaamu Yàlla goo xam ne nekkoon na ko ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ak sellal, ak jom ja, ak fidwa.
Mënuñu cee jóg. Xam naa dañ koy tënk loolu.
Rafet na, rafet na Seyda, maa ngi kontaan, sama xol sedd. Ndax da nga wax yu jafe ci àdduna, ci jamono ji ñu ne. Ndax maam Jaariyatullaahi, relation wam ak borom këram, fi mu jóge. Ndax tey booy xool li Omar ibnul Xataab doon wax naan ak diron de sas sidit dafay royaatal.
Dafay royaatal.
Tey sooy xool ñu jële ko ca maamam mi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo meññ ki nga xam ne mooy maam Astawaalo. Maam Astawaalo ci xam-xamam, mu téye doomam, yar ko ci peggam, ci xam-xamam ak yaram bu tedd, ba nit ku baax gis ko ci jikkoom ju rafet, ne yéene naa ko sama borom kër, ndax leer na ma ne kii mën naa nekk ak moom ci biir kër gi.
Wallaahi wallaahi.
Maam Jaariyatullaahi xoolul oto, xoolul askan, mu dikk ca biir kër ga, la ko ñoroon yépp mooy taalukaay ba ñuy jàngee alquran. Foofu doy ko. Moom itam mu ñëw jaayante fa doom ju baax, ba tey ji Yàlla may ko ko. Seyda, si biir waxtaan bi dama cee dégg lu ama am solo, muy ngor goo xamante ni maam Jaariyatullaahi mu ngi ko doon dundee ak ki nga xamante ne ni mooy maam Anta Njaay Mbàkke. Ndax tey jii dafa bëri jigéen boo xamante ne tey kër ga muy sëy, ka ko fa indi ba tax tey toogaayam neex, koo koy noonam. Seyda, Ak a bëri ci jamono ji.
ak a bari. Ak a bari.
Kooku lay jël bis bu ne paakaam wala jaaseem di jéem a gor ay tànkam.
Ak a bari.
Waaye nag koo gis ku ne Yàlla ak ëpp doole. Waaye maam Jaariyatullaahi ko amoon ngor la.
Ko amoon ngor.
Ko amoon ngor, jox cër ki ko indi ci biir kër gi, ndax saa su nekk mi ngi koy jox cër boobu noonu. Xoolal lii ni mu neexee, ki la indi ci kër gi, ñëwoo di ndamoonteeg moom, di ko wan ne ko man mii kat may sa wujju, dégg nga, loo am ci kër gi moom laa fi am, di diiranteeg yow, waaye ñëw rek nangoo doon doom.
Ñëw rek nekk
ñëw nangoo xam ne tey jii fi ma toog ni Yàlla ak yow, waaye nag li ma fi jaayante du ak yow takkaay, du ak yow yére, du ak yow wujje. Li may wujje mooy am doom ju baax jox na defar société bi. Te tey jii nag Yàlla may na ko ko, ah, société baa ngi ball ci leer goo xamante ni kenn mënu koo téye. Tey ndaw ñeeg mag ñi, kenn ku ci nekk yaa ngi yuuxu laa ilaha illallah. Ngir kan? Ngir Xaadimu Rasul. Yal nañ ko Yàlla fayal bi jaahi nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Seyda, nañu kontaan lool nag, ndax da nga indi point boo xamante ne nii dafa am solo, parce que ñoom ñëpp booy xool li Yonent bi wax ne inna salahal amal bi niyaat moo dikk rek. Ndax yéene joo xamante ni kenn ku si nekk amoon nga ko rek, Yàlla may na la ko. Ndax mbaax gi, yiw gi, sell gi, jot Yàlla gi, nga xam ne Yàlla moom saay boo ko tàllalee sa loxo jëm ci lu baax rek, dalay jox ba nga doyal, ndax mbaax rek la feese.
ndax mbaax gi, Mbaax rek la feese.
Macha Allah.
Mbaax rek la feese. Yi nga soxna Jaara, Sëriñ Bachiru dafa wax ne moom musul laaj sax borom këram dépense.
Ndeysaan.
Laaj ko dépense.
Wallaay.
Moo daan def, day taxaw taxawaayu soxna bu bëccëgee, taxawaayu borom kër di génne.
Wallaay ndeysaan.
Bu ngoonee mu nekk soxna. Noonu la daan def.
Waa Seyda, xoolal jigéenu tey. Yaakaar nañ ne ku ci génne sa poos jox sa borom kër, soo mu utal la wujju.
Waaw.
Seyda.
Danga naan ndax kon danga naan kon dama koy sakkanalal.
Dootuma ko mayati dara.
Danga naan dama koy sakkanalal, dootuma ko mayeti dara.
Xamal ne mu ngi labat. Waaw. Nga ne dootuma ko may dara. Waañ wi moom dootuma ci yokkati.
Te kon yow dafa doota Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Te xam ne sëy moom dañoo war di jiital ni dañoo ñëw contrat la suñu digganteeg suñu boroom. Waaye bu ñu xool suñu doomu bàjjen yi, bu ñu leen di xool. Moo tax moom daawul laaj boroom këram dépense de. Da daan xëy di def nii. Te gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey jii bu ñu ne la woon yow Seyda, ana yéen jigéen ñoo gën ci jigéen ñi, sa xel ci ñan lay dem? Ma lay laaj.
Waaw.
Danga naan buñ la sa yéen jigéen ñoo gën, danga naan ñi àndoon, danga naan ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu baax ñu tedd.
Wala ma xalaatee naan ñoom kii nu mu tati Mariama mi nga xamante ne mooy Isa ibnu Mariam.
Bari nañ.
Kan moo fi gënoon? Man la Sumaya moo fi gënoon. Kan moo fi gënoon? Ma naan laan Fatima.
Ñoom ñëpp a baax.
Te ñoom ñëpp a baax, Seyda.
Waaye ñun suñu réew mi, Yàlla danoo tànnal doom joo xam ni dafa nekk doomu réew mi. Ah, nga xam ni da daan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga mbubbam mu sell moom, soxnaa mi mës nañ koo téye.
Wallaay ndeysaan.
Téye, poñe ko, ne ko yow dañ ñuy jox suñu dépense tey ba mu mat, ndax amoo woon ñu lay muñal, te yow tey comme am nga dañ ñuy jox ba mu mat. Waaye keroog Yàlla moo jóg, ndax xam nga Yàlla moo jóg ni ah, yonent bi, waxal ak sa soxna yi kat.
Bala maa jóg.
Yaa ayyuhan nabiyyu Qul li azwaajika in kuntunna, dégg nga de, turidna al xayaata dunya wa zinataha fa taalayna umatixkunna wa usarixkunna saraxan jamilan. Leen sa soxna yooyu de, bu dee àdduna donga leen tax a jóg, moo leen ñor, ay lig sa ke nangam nangam, nanu ñëw ma jox leen ci ba ñu doyal. Waaye nga wàcc leen wàcc bu rafet nag, dégg nga. Lu mu ci teg nag mu waaye nag wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daaral axira fa inna Allaha ahadda lil muhsinaati min kunna ajran aziman. Waaye nag bu leen Yàlla ñoree akub yonentam ak kërug àllaaxira gi nga xam ne mooy dëgg, la ma leen dencal ëllëg moo dàq.
Wallaay ndeysaan.
Ah, waaye keroog la ñu jaayante ak yonent bi, jaayante ak Yàlla, laajatuñ ko dara Ba jeex tàkk.
ba jeex tàkk. Wallaay ndeysaan.
Te soxna
bu ñu xiifee muñ, bu ñu xiifee woor, bu ngoon jotee bu ñu amee seen tàndarma lekk, suñu amee seen ndox naan, jaayante ko ak Yàlla ak yonent bi. Moo tax fi mu nekk nag ku ñu gënul
Mi ngi noonu de, wallaahi macha Allah.
Moo tax sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Nangu rek, nangu rek a wóor.
Waaw, nangu rek, nañu nangu rek.
May rek.
Waaw, Yàlla may xol.
Xol yu rafet, xol yu Xol bu rafet, ndeysaan.
Yàlla may xol bu ñuy nangoo. Yàlla may xol bu ñu nangoo.
Ndeysaan, man buñ nee xol bu rafet rek, sama xel day dem ci ku tedd ki ñu doon fàttaliku barki démb, muy suñu maam Abdoul Aziz Al Dabakh.
Ndeysaan, ku baax.
Nga xamante ne mboolem àddunaam yépp li mu ko doon dunde rek mooy nañu defar jikko yi.
ka baax te mën a dox
Li mu ko doon dunde rek mooy nañu defar xol yi. Tey ci li fi bees yépp ñu ko doon waxtaane waat tey jii ci ku tedd ki nga xamante ne mooy maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ci ay waajuram, lépp xol bu rafet la.
Xol bu rafet.
Te lépp ñu ngi ko bayaane, ñu ngi ko leerale rek ci Alxuraan.
Xool leen, ñoom ñaar sax danoo bokk menn maam.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo bokk menn maam.
Wallaay ndeysaan.
Maam Abdou Aziz Sy, yaayam dafa bokk ci maam Maaram, baayam bokk ci maam Maaram.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom danoo bokk lépp.
Wallaay ndeysaan.
Macha Allah.
Moo tax mbaax rek a am solo.
Mbaax rek.
Yal nañ ko Yàlla defal, Seyda.
Amiin, defal ko.
Kontaan naa, yal na Yàlla fay ñëpp. Waaw, te ñu gën a rafetal diggante yi.
Wallaahi, wallaahi.
Yenente jàmm suñ diggante ak suñu borom kër yi. Ah, ñu bay si suñu waar.
Suñu waar
Waaw, ñu bay si suñu waar, Seyda. Waaw, mu mel ne Seyda, dañuy am fu ñu tëjee, muy relation bi nga xamante ne maam Jaariyatullaahi amoon na ko ak doomam ju tedd ji nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Donte le nag am na liggéey boo xamante ne moom liggéeyoon na ko, moom maam Jaariyatullaahi. Waaye foofu dañ ciy cof tuuti rek bala ñuy heure bi di xocc. Mooy liggéeyam moom maam Jaariyatullaahi, ndax ku nekk boo nekkee ci àdduna, bu fekkee yaa ngi bàyyi xel tey jigéen, faaw nga def dara. Waaw, faaw nga def dara. Moom am na nag lu mu doon liggéey ak ay àndandoowam, nu mu doon nekk ak ñoom, Seyda. Bu ko defee nag, fi may mujjee ak yow rek mooy relation mag ku tedd ki, ñu daal di mën a tëj suñu jotaay.
Waaw, buñ ci mënee laal ci jikkoom bi tedd yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Dégg nga, xam nga soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso, relation am ak mbindeef yi ñi ko Yàlla boole loolu Dafa nekk ak relation am ak ku tedd kii di Xaadim Rasul, kaana lahu bi karimul baaxil xadim.
dinañ ci soxla, Seyda. Waaw.
Sëriñ Basiru dafa wax ni nee na li ko gën a yéem mooy sutura si nga xam ni Yàlla joxoon na ko soxna si.
Ndeysaan.
Na dafa nekkoon ak sëñ Touba di ko suturaal. Ñun léegi, ku ci am léegi doom, boo nekkee amee grossesse rek, yaa ngi commencé di tiitaru ak di wane.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Soo amee doom, loo ci gis lu mu tuuti tuuti, Yaa ngi xëy, sama doom ji de nii la def, sama doom ji nii la def.
yaa ngay wax. Wallaay.
Di tiitaru ba sa doom ja far dem.
Wallaay ndeysaan.
Ah, waaye am na doom yoo xam ni faw nga am sutura mën koo am. Sëñ Basiru nee na soxna si, keroog bi nga xamee ni soxna Jaara, soxna sëriñ bi ku tedd ki feeñ na jamono, nee na ba ca ëllëg sa gisaatuma ko.
Ndeysaan.
Tiituma, jaaxlewuma.
Ndeysaan.
Nee na daaw ma fanaan ak moom, bu guddee dul fanaan.
Wallaay ndeysaan.
Muy fanaan ma nga ca leeree di tëbb.
Di tëmb, ndeysaan.
Du ko wax su doon kenee na dëkk bépp yëg na ko.
Déet, wallaay.
Te musu koo wax lu dul bi sëñ bi Waaw, du ko wax.
Média bi lay dugg de. Daan na démb fanaanu fi. Diw de am na doom.
Waa.
Ñu ne ñu nga xalaas. Ndax doom ji gisu ko, fan la war a ne?
Waa, ñu ngi Fan la ne?
Wallaay, Wallaay.
Dégg nga. Sa doom da nga koy nëbbal. Dégg nga, yi mu doon gis ci sëriñ bi, am na bés. Nee na musaana boot sëñ bi. Bu jaaree côté bu ñuy tëgg, sëñ bi da yëngatu.
Waaw.
Ba mu xam ne loolu neexu ko, mu wëlbatiku jaar feneen. Nee na benn bis, comme ni ñuy dem lantee ñun soxna yi, am koo xam ne dafa mus a ñëw ca ba muy dem, daat koy jox ab ndawtal.
Ndeysaan.
Kooku xewle, ah, bi mu ko yëgalee mu ne moom it bëgg naa dem jox ko.
Waaw.
Waaye mi munul dem ndax ki mu boot Bëggul loolu.
Boot, waaw.
Te mënu ko, te du ko dénk kenn. Am na doom yoo xam ne doo ko dénkaane de.
Déedéet.
Nee na mu boot doom yi dem ba ci àll bi, taxaw taxaw taxaw, mu jaaxle. Sëriñ Tuubaa ni ko.
Moom doom ji.
Ni nga ko boot de.
Waaw.
Moo ni ko: dangaa jaaxle de xanaa ca fa nga jëm.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, li ngay def mooy danga may tëral ci garab gii rek.
Waaw.
Lëmas ma tëral ci garab gii, soo demee nga bañ faa yàgg.
Waaw.
Nga ni ko dama faa bàyyi sama doom te bàyyiwuma ko kenn. Te loolu ngànt lay nekk, te ngànt li dëgg la.
Dëgg la.
Xoolal loolu. Soxna si def loolu.
Waaw.
Ñëw dem, waa ji yàggul ñëw. Xool gisatul sëriñ bi.
Ndeysaan.
Mu wër wër gisu ko. Su doon keneen lu muy def? Saalit.
Waaw.
Waaye dafa jël ay sëram.
Sëram.
Boot mel ni ku boot nit. Dem ba ca kër ga, jubal ba ca biir néegam, toog fekk fa sëñ ba. Mu ne ko yàgg nga fa lool de.
Waaw.
Wax ko kenn.
Waaw.
Sëñ Basiru nee na yëpp soxna si balaa mu koy nettali, sëñ bi dem na ba nekk mu doog ko nettali.
Ba nekk Ndeysaan.
Ah, ak yeneen ak yeneen yu mu doon dund ak sëñ bi ci wàllu baatin, ah, yoo xam ne mënoon na koo nettali yàqal doomam, waaye da daan nëbbal doomam, Waaye da daan suturaal doomam.
Yoo xamante ne doom ji. Macha Allah.
Nga ko tedd ki bi mu nekkee tout temps ci zaahir lay tàmbali di taxaw guddi, donte xamul li muy taxaw, mais nay taxaw rek.
Wallaay.
Ndax lan? Da daan gis soxna Jaara da daan fanaanee taxaw ba bët set, te bu xëyee suba kat mu ngi waat ci war-wariyam ak boroom këram ak ci biir kër gi, te du ko teree fanaanee taxaw ba guddi nag ba bët set. Léegi nag sox sëriñ bi da daan gis loolu, naan leen xiyaamu layli da'bu saalihiin, gaa yu baax yi pour nga dab leen da ngay fanaanee taxaw ba bët set. Moo tax sëñ bi da daan teel a taxaw guddi dinaa fi la. Kon yaay, ñun danoo war di image yooyu suñuy doom yi di gis loolu ngir di ci roy. Kon sëñ Touba ak yaayam, waajuram soxna Jaara, noonu la nekkee woon. Waaye nu mu nekkee woon ak soxna yi nga xam ni ay mag lañ woon. Soxna Jaara da daan dimbalee. Lobbu matt yi moom la daan defar. Bu sedd ñëwee muy taxan di taalal mag ñi, da leen di taalal sax pour ñuy cuuraayu, di ràbb ay sër di leen ko jox, di ñu jaaru. Bu dee tàngaay, saaku yi lay jël def ko ci bidon, ràbb ko ci, dugal ko ci biir, teg ko ci taatu ndaa yi muy sedd, def ci ndox, muy wër di séddale di maye. Kon ku tabale woon, ku mënoon a joxe la. Su dee tàngaay mu leen di jox ay ndox yu sedd, su doon jamono ji frigo la. Kon ku mënoon a tabe, ku mënoon ku tabe la woon. Soxna Jaara mooy ndey ci boroom këram, di ndey ci biir këram, waaye di ndey ci mbooleem sang, waaye di ndey ci mbooleem jaamukatu Yàlla, waaye di ndey ci société bi, ci ñamu jamonoonteel. Kon soxna Jaara ay mbaaxam ak jëf-jëfam buñ ko dee wax.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Waaw Seyda.
Daal yal na nu ko Yàlla fayal.
Amin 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 Seyda, ñu kontaan lool. Waaw, ci waxtaan wu ama am solo bi, ndax liñ naan jëf rek a wóor. Waaw, jëf rek a wóor. Ndax sutura bi nga xamante ne amaana moom soxna si dund na ko ak doomam, waaye dem na ba mu war a doon li mu doon, muy soog a feeñal lenn ci moom ngir ñu xam kii mooy kan. Macha Allah, ndax lii bu amuloon mun naa am tey duñ ko mën a waxtaane. Waaye nag sutura.
Sutura.
Waaw, doom dañ koy suturaal ca ëmb ga. Nday xoola xam na tax mi nga xamante ne tey mooy yaayu Mariama.
Mariama.
Ba doom jëy yëngu ca biir ba, muy ñaan Yàlla naan ko fas yéene naa la koo dénk.
Dénk.
Waaye la ca xew yépp gis nañu ko. Waaye tey Mariama moomu tey moom la ñu duppeewaat maam Mariama bu Meññant bi di dox di dox tey jii ba ñu am ku tedd kii.
Turandoo dafa am solo.
Moo tax Seyda, ñun Sénégal li ñu war a sante Yàlla bare na.
Bari na.
Bu ñu yemale mbir mi ci ay wax, Seyda, ni ñuy jëf.
Jëf.
Jëf ji di feeñ, Yàlla di kontaan.
Waaw.
Su ko defee lii xew lépp ñuy jooy du fi agsi. Mag ñi amuñu woon benn problème. Tey la alal ba gën a bëri, Seyda, tey la luxe gën a am.
Wallaahi.
Waaye tey la fitna gën a bëri.
Waaw.
Waaye Seyda, bu njëkk ba Sellte.
sell.
Mag ñi xëccëw ñu woon dara.
Xëccëwuñu woon dara.
Leer gi rek lañ daan xëccëw, Seyda. Valeur yi moo nekkoon li nga xam te ne tey moom la Yàlla daan maye. Muy leerug Yàlla gi nga xam ne daan na ball ci dënn ku nekk. Kenn ku ci nekk nag yaa ngi ko doon yokkurlu ci lan, ci xam ne dara amu fi rek lu dul Yàlla, Seyda, muy góor it te muy jigéen. Kon jigéen mooy école bi njëkk ci doomam. Tey maam Jaariyatullaahi dund na ko ak ku tedd ki nga xam ne mooy suñu maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Dund na kook moom ci jikko ju rafet. Dundee na kook moom ci relation ak nit ñi jox, ndax yaa ngi koy xamal léegi. Ndax demoon na ba uuf ñi nga xamante ne ay kilifa lañ woon ci moom, waaye tey jii bare na ñoo xam ne waxuma la sa goro bi nga dëkkal ci biir kër gi, waaye lu ne yaa ngi ko koy yàq. Ki yàq sa goro lu nekk doo bàyyi keneen. Keneen koo may jàmm ku nekk rek xamal ne seytaane la rek. Keneen koo may jàmm xamal ni gëmoo gëmoo ko, gëmoo ko. Moo tax nañu dund dund nu rafet, Seyda. Kon soxna si palmarèsam Rafet na.
Torop.
Soxna si yoonam rafet na. Soxna si fa mu jóge Seyda rafet na. Kon ñun kii yal nañ ko Yàlla fayal. Te lépp luñ fi dégg it, ah, yal nañ ko jëfe Seyda. Te Yàlla it nangul ñu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Relation ak cheikh bi, wax nga ñu ci lu ama am solo. Ndax ba muy ndaw la ca xew yépp Seyda, bu làmmiñ bi di taxoon mel ni jigéenu tey.
Comme ñun rek.
Duñu agsi fii de. Kon booba ñibbi na bu yàgg nag Seyda. Te ko xéewal gi duñ ci naan nag. Waaw, duñ ci naan de. Moom moo ñu sàmmal, moom moo ñu dencal suñu denc bi. Ne suñu denc bi buñ ko dencalul woon, dem na.
Li mu Soxna Jaara ku tedd kii mu ñu produire.
denc bi day dem. Waaw.
Nga xam ne bu dul woon ak moom fu nu jëm?
Fañ lañ jëm ndeysaan Seyda.
Moom moo ñu produire bi, production bi gën a màgg mooy a Cheikhul Khadim
ndeysaan, wallaay ndeysaan. Njàngaleem yëpp nag mu wane ko nag ci sopp yonent bi ba mu jeex.
Waaw.
Njàngaleem yëpp. Ndaxte dañuy wax Yàlla subhanahu wa taala mu ne ba dara newul, ba muy wax xalam bi nga xam ne moo bind lu am. Waaw, xalam bi nga xamante ne lu am rek moom moo ko bind. Ah, dana ko bindal. Laa ilaha illa ana wahdi la sharika li wa anna Muhammadan abdi wa rasuli wa habibi. Ndax sopp gi nga xam ne Yàlla soppoon na ko yonent Moom mi it ñëw wane ne moom sopp yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex tàkk.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yaay jaaka ñaanoon nag. Moo tax mboolem ay bindam yépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daal di li ñuy wax naa wayjur dafa am solo ci doom.
Wayjur dafa am solo.
Nañu ñaan Yàlla rek. Waaw, li Maam Saalix Mbàkke doon wax naan li Yàlla doon maye jeexul.
Jeexul.
Waaye ndab yi mu ko sotti moo fi amatul. Moo fi amatul Seyda. Moo tax nañu góorgóorlu tëj suñuy làmmiñ.
Tëj suñuy
Rëy nañ làmmiñ lool nag ñun jigéen ñi.
Ñun jigéen Doy na waar,
Lu ne ñoo koy wax. lu ne ñoo koy wax. En Seydou, doy na waar, doy na waar. Waaye nag amuñu sa fay. Waaw, mu mel ni waxtaan bi, heure bi mu ngi ñuy dab, waaye nag daañu fi dajewaat beneen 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 jotaay. Ndax yaakaar naa ne soppe yi ñuy seetaan du doyal ci suñu waxtaan. Waaye nag indi nga lu am solo. Yal nañu la Yàlla fayal ci xam-xam bu tedd bi. Muy Seyda Khady Loum bu asxaabul yamin, boroom kër maam El Hadj. Waaw, bu ñu miin macha Allah ci xam-xam bu tedd. Yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi. Yàlla gën a barkeel sa njaboot. Bàyyi la ak sëñ bi ba ci kanam ak kanam, ñi leen di weer ak di weri ci barkeent bi alayhi salaam. Seyda, kontaan nañ lool. Bu ko defee dañ lay rek daal di bàyyi nga tàggoo ak mbokk yi incha Allah, ak kàddu yi nga xamante ne ni di nga ko ci sànni. Ndax bi ngay wax léegi ci maam Anta Ndiaye ak maam Jaariyatullahi, ñun ñi bokk asxaabul yamin dañ cee am preuve. Ndax soxna Caane daf ko dund ak Saydatu Fatimatu si Soxo.
Waaw.
Ndeysaan, mu nekkoon ci ñun. Mu gis ko moom it ci jikko ju rafet. Jël ko jox ko sëñ bi. Ndeysaan, ñun itam ñu ànd ak ñoom ci loolu. Moo tax preuve dafa am. Moo tax Mi ngi am ba léegi.
Preuve dafa am. Mi ngi am ba léegi, mi ngi am ba léegi.
Soxna mi ngi am ba léegi ndeysaan.
Ku lewet.
Bu ko defee ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo ndeysaan.
Di sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla buur bi subhaanahu wa taala. Fi ñuy tàggoo ak fi ñuy tëje rek. Di ñaax sama bopp man. Di ñaax suñu mbokk soxna yi. Di leen wax rek ni ñu gën a góorgóorlu rek ci suñu sëy yi.
Dëgg la.
Ndax lu dul sëy ak barke, barke ko gën.
Dëgg la.
Ndax soxna Jaare bi ñu doon waxtaane de, dafa daan wax soxna yi naan leen, na ngeen jar la la neex, mel na la neex, jar la na neex, sëy la la neex, am doom ju baax. Nee na loolu mënul nekk. Jigéen góor bëgg la, nga laaj ko alal ju bari, ba noppi sëy la la neex ni di nga am doom ju baax. Nee na loolu yombul.
Dëgg la.
Nee na doom ju baax kat, caaxaan du ko maye, fo du ko maye. Ndax rab yi sax dañuy am doom.
Wallaay dëgg la.
Waaye doom joo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon jot di rang ci buntu këram ngir yaakaar ko.
Wallaay.
Caaxaan du ko maye, fo du ko maye, bànneex du ko maye. Da ngay nangoo sonn, wéy ciy ndigal te bàyyi ay tere. Nangoo sellal. Kon loolu ñun maa ngi koy dénkaat suñu bopp te xam ne lu dul barke, barke ko gën.
Wallaay.
Te nag barke yépp ñu ngi koy wute ñun soxna yi ci suñu biir néegu sëy yi. Kon ñu gën cee góorgóorlu te jéem a roy ci benn ci jikkoom yu tedd yii, ci wéetal Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, fonk sunnaam. Yooyu nan ko ci jéem a roy. Xam naa waxtu yi moo xat ba mënuñoo leeral li ñu mën a wax lépp.
Wallaay.
Daa faaw dañ koy tënk rek.
Li duuf ci nag bi xajul ci cin li.
Di ziyaar ñëpp ci weer wu tedd wii, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ñi nga xam ne am na nu yéene ngir dem, yal na Yàlla yombal leen.
Amiin.
Te Yàlla jële fi mbas mi ñu ragal, Yàlla bu ci kenn am lépp lenn loo xam ne ragal nga ci. Di nuyu waa asxaabul yamin.
Waaw.
Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu suivre. Di nuyu nag sama sëriñ moom bi nga xam ne daanaka moo may jàngal ci xasida yeeg lépp, fu ma dem dama koy wax de. Sëñ Ablaye Diop xasida. Moo may dimbal ci xasida yi.
Borom xam-xam la.
Waa kay, mu ngoog.
Jàmbaar la.
Xasida yi daal lu ma ci xam moom la. Kon nag nit ki moom da boo gërëmul da ngay xarab.
Bu lëg lekkee alom nag.
Waaw, boo gërëmul da ngay xarab.
Waaw, dëgg la.
Ginnaaw loolu nag di sant nag sama borom kër it bu baax moom it. Ndax mi ngi yombalal lépp rek. Waaw, ñu yombalal lépp. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waat ñëpp rek, tey balu ñëpp xàq, di dog ngant ci borom xam-xam yi nga xam ni ñoo ñuy teewlu di ñu déglu.
Dëgg la Seyda.
Lu ci baax xam leen mbaaxu Yàlla la, lu ci dëngit ngeen xam ne sunu yéene moo doon lépp leer rek. Di la sant bu baax ci yaatu gi nga xam ne yaa ngi koy yaatal saa su ne. Macha Allah, baax nga, laa biir nga.
Xam gi faaw ñu koy génne.
Yéene nga ñëpp rek.
Tënk gi ci biir kër gi moom dama koy bañ.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Macha Allah.
Yàlla Yàlla barkeel.
Amin, amin, amin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Seyda, ci yow bu baax a baax, comme ni ma koy waxee, yal na Yàlla fay, gën a yokk xam-xam bi ci barkeem bi alayhi salaam, te di ñu gën a may itam ay yeneen i jotaay yi ni mel, ndax soxna yi soxla nañu ko, ndax jamono dafa toll ci ak jaxasoo, jaxasoo goo xam ne fi mu ne mbonteef gi yëpp dañ koo jiiñ jigéen ñi. Moo tax jigéen war a defaraat boppam, jigéen gën a toogaat. Jigéen mooy société. Saay bu baaxee société bi baax, waaye saay bu ne société bi bon. Waaye meññeent bii defar na société bi yëpp, ndax fi mu ne nii yaakaar naa ni mbedd moo romb ñu ngi safar, mbedd moo romb ñuy wax lu baax, te kenn rek la ñuy tudd, muy ku tedd ki nga xamante ne mooy Xaadimu Rasuul. Waaye nag kan moo ko liggéeyal? Yaayam moo ko liggéeyal. Kon jigéen ñi nañu defar waat, xam ne jigéen yàgg naa def mbaax si société. Yal nañ Yàlla fayal suñu maam ju tedd ji nga xam ne mooy maam Jaariyatullaahi. Waaye nag mel ni rek dañuy tàggatoo ci ak mbooleem soppe boo xamante ne rek soppe Seyda Khoudia Diop nga bu Ashabul Yamin, fii ci seen émission Islah, ci seen télé bi nga xam ne mooy télé gox bi di Thiès TV. Di ci ziyaara bu baax a baax ki nga xamante ne nii moo di suñu directeur général El Hadj Wade, yal na ko Yàlla jàppale, gën a dëgëral télé bi ak képp koo xamante ne ni yaa ngi liggéey ci biir télé bi. Sama caméraman Seydou Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal yow tamit Yàlla defal la jàmm ju bare bari. Jigéen ñu Thiès TV tamit, les femmes de valeur, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Macha Allah, nuyu itam bu baax sama papa Mamadou Bamba Ndoye fële ca randu leen, mu nga xam te ne xarit la, soppe la, papa la, lépp la, macha Allah, bu tàyyiwul benn yoon ci di ñu ñaanal. Papa, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla guddal sa fan ci barkente bi alayhi salaam. Suñu papa Seydina Issa Laay kazalika, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, yal na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njaboot gi. Al imam duñu ko fàtte, Seydina Ali Bass Laay Ndoy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, yow tam Yàlla defal la jàmm. Sama yaay Fatimatu Dramé carandu leen, moom itam maa ngi koy nuyu ak mbooleem ay rakkam rek yu nekk ca biir kër ga, macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm. Waa Musante nuyu naa leen. Sama tonton Serigne Sarr Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, fàttewu ma Fatma Diène, suñu yaay Maymuna Fall itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Waa marché central fàttewuñu leen, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ashabul Yamin, Seyda, duma dem te duma leen nuyu. Suñu sang bu tedd ba al Mursid Souleymane, yal na ko Yàlla defal jàmm. Suñu yaay soxna Caane moom itam yal na ko Yàlla defal jàmm, ak mboolem kuy nooyee Ashabul Yamin, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Te itam damay wax rek ne am na koo xamante ne mënuñu koo fàtte, ndax ci peggam la ñu yaroo ba tey ni ñu agsee biir Thiès, ndeysaan, muy suñu oustaz Massamba Touré ca Mbour. Moom itam ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla yokk wéram, yàggal ko ci daara ji ci barkente bi alayhi salaam. Macha Allah, Seyda, tëje fi nga tëje, ndax ñun sëñ ñi mënuñ leen a fay, muy suñu borom kër yi nga xam ne ñoom ñoo ñu yombalal liggéey bi. Na tey suñ bëggoon a jóg it ñu ne ñu toog leen, du ñu def lu dul toog, ndax loolu la ñu diine sant. Waaye tey suñu yombalee ñu mën di génn di tasaara li yonent bi bëgg, ne balligu anni walaw bi aaya, ñoom jàpp nañ ci bu baax. Moo tax sëñ bi Ndoy Maani Marème Ndoy, dama koy ñaanal rek Yàlla gën a guddal fanam, bàyyi kaak njabootam ba ci kanam ak kanam, li mu bëgg moo ko xam, yal na ko Yàlla defal bi jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu képp koo xam ne rek soppe Thiès TV nga, macha Allah. Ñu ngi lay waaw, waa kër Ma El Hadj, gis nga de ñooñ di ñu dem fàtte leen Seyda.
Suñu sëriñ yi Alaaji Ahmad Njegéen ak
ñoo dëgëral Thiès, ma ne ko ñoo dëgëral Thiès, macha Allah, jàmbaar yooyu, jàmbaar yooyu muy waa kër Maam El Hadj Njegéen.
Sëñ As rek bu yàggoon ñoo ngi ko gis moom tamit ci liggéey bu tedd bi mu liggéey ci daara. Maam As Njegéen ubbi daara, def fa lu nekk, Def fa lu nekk nag, te naan jàngale leen amul fay.
Loolu rek lañ xam. Daara la.
Ndax boroom xam-xam yëpp, dama naan boroom alal yëpp buñ defoon noonu, yalwaan jeex. Ibbi daara, def fa 100 taalibe, ne may fay ñi fiy jàngalee, amul li nga xam ne mooy fay. Loolu noonu mooy liggéeyal diine. Kon kooku yal na Yàlla yokk martabaam, Yàlla yokk xam-xamam ak poosam ci barkeent bi alayhi salaam, muy maam As Njegéen. Kontaan nañ bu baax a baax, di wax rek ne Seyda, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yal na Yàlla fay
wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Macha Allah, neex na Seyda, yal na Yàlla fay ci barkeent bi.